ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 12 ci weeru ndeyu koor ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 14 ci weeru février ci atum 2022. 12 ci weeru ndeyu koor dafa bokk ci limi fatt yi, kon tey ci altine ji rafetul. Ñaanuk bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, te mooy aji dund ji te aji des ji, te tuub jëm ci moom. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayul qayyum wa atubu ilayhi. Xadiisu bis bi: Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yellul ci ab jullit muy tongu mbokkam lu ëpp 3 fan ñuy daje, kenn ku nekk di du mooyu moroomam. Ki gën ci ñoom ñaar nag mooy ki njëkk a nuyu moroom ji. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yaxilu li muslimin an yahjura aqaahu fawqa salaasi layaal yaltaqiyaani fa yuridu hada wa yuridu hada wa gayruhuma alladi yabda'u bissalaam. Rawaahu Buxaari wa Muslim.
ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني.